Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ngi leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci situation wu Ousmane Sonko. Yéeg ngeen à travers benn communiqué bu Pastef ko yóbbu nañ ko urgence gannaaw 8 fanu grève de la faim bi mu tàmbali. Foofu aussi bëgg nañ ci taxaw tuuti, ndax bari nañu jàpp ni grève de la faim bi lu mënul ñàkk la. Ñuy comprendre aussi ñi nga xam ne ñooy wax loolu, ndax amaana yërmande ak ñeewantal moo leen di animé ci situation yu ni mel. Waaye ñun dafa am beneen jàngat buñ ci am bu bokkul ak ñu bari, ndax ku ne ci ñun xam nga xel ni Ousmane Sonko ci guddi yi ñu toll amatul moyen wu communiquer ak sénégalais yi, te loolu la ci nguur bëggoon, maanaam lien bi doxoon digganteem ak askanu Sénégal ba bu génnaan wax mu créé benn déclic yee li doon nelaw ci ñu bari. Loole lañ ne tàppit dagg. Te loolu lan mooy finalité bi, luy jubluwaay bi mooy fekk weer mbaa yi semaine ñu fàtte Ousmane Sonko, dootul sax nekkati débat ci espace public bi. Te bu loolu amee mooy mën nañ ko fa fàtte lu yàgg, lànk bañ ko àtte, profito ci nag daal di koy faagaagal. Loole nag Ousmane Sonko du ko yombal Macky Sall. Yàgg na ko wax waaye ñu bari dégguñ ko. Ousmane Sonko yàgg naa wax ni dafay résister jusqu'au bout ba fi dooleem yem, même bu dee ni Macky Sall da koy rey, moom Macky loxoom dina takk ripp ak deret ndax du ko yombal yëf yi.
Si Macky Sall veut me liquider, il devra pour une fois accepter de se salir les mains au lieu de se cacher lâchement derrière ces barbouzes de la justice. Parce que tout le monde connaît son habitude, il instrumentalise la justice et à chaque fois qu'il est interpellé, il dit c'est un problème de la justice. Nous savons tous que c'est lui qui tire les ficelles. Et pour une fois, s'il veut me liquider, moi, parce qu'il doit comprendre qu'il n'a affaire ni à un peureux, ni à un poltron. S'il veut me liquider, il faudra pour une fois qu'il accepte de se salir les mains et lui-même.
Kon lan la ñu mën a jàngat ci grève de la faim wu Ousmane Sonko bi? Mooy ba tey mi ngi communiquer ak ses militants, ba tey mi ngi wax ak ay sympathisants am ñi koy safoo, ba léegi mi ngi transmettre ay message sénégalais yi nga xam ne amuñ péete ci politique waaye ànduñ ci liñ koy teg. Message bi mooy man Ousmane Sonko donte maa ngi ndungu sin, waaye ba tey maa ngi résister, maa ngi bañ, maa ngi xeex nooteel ak jaay doole selon li ma sama kàttan may. Foofu njàngale bi mooy lan? Sëgëm ki caabi féete ginnaaw mooy bañ ba tey, masa mag ñun ñi nekk ci biti am moyen wu def mbaa wax ñu dégguñu. Kon kuy teggi tànk waxtu yi rekk mooy soit mësul dégg discours Ousmane Sonko, parce que déglu ak dégg bokkul. Ku dégg dëggantaan Ousmane Sonko di nga comprendre ni xaajul bay bàyyi te du mës a bàyyi, même bu demoon ba wéet ci moom kenn, wala bokk bàyyi ba tey di sikki sàkk mbaa daw, c'est parce que kookee dafa bokkoon ci mariirandoo yi, comme ni muy amee ci bépp xeetu mouvement de foule et de masse. Histoire sax daf ñuy jàngal ni bépp révolution boo mës a gis ci àdduna mu réussir, seuls les vrais ñi gëm dëggantaan ñooy des, ñooy doon les héros. Kon yow mi ñuy seetaan, xoolal ci ban camp ngay féetee, mën nga koo bind léegi ci commentaire yi. Ñi nga xam ni dañuy daw res wala ñi fas yéene des ngir xeex jaay doole gi fi ne xuus fees. Bu ñu taxawee nag ci actuellement cas Ousmane Sonko mi nga xam ni mi ngi urgence, ci ban état la tollu ak ndax dina muccam déet, mooy ba tey continuer waat di xaar luy xew ñuy door a réagir, fekk c'est trop tard. Résistance kenn du ko improviser. Ni police, gendarmerie, ministère de l'intérieur ak présidence de la république di waxtaanee pour tëral seeni plan, noonee la bépp cellule de résistance war di organiser woo ngir fu ñu jógee réew mi yépp xam ne am na lu xew. Yàgg nañ ko wax, li tax ba tey tàqalikoo guñ ak nguuru Macky Sall mooy chaque fois dañuy nekk dans la réaction, dañuy bàyyi ba mu attaqué songuñu, ñuy dooru wut ay solution ngir mën cee génn, fekk bay woy na mbuus. Bu la leeree ni xeex mënul ñàkk, da ngay njëkk a dóor.
Même bu lu wóori ni ki nga jàkkaarloo dafay fayu, mais lu bari dina wàññeeku ci moom. Kon bés ni ki tey, bàkk bi mooy attaqué. Attaque bi nu muy demee ak naka lañ koy organiser ci li ñuy ñëw. Jamono gi ñuy wax ak yéen, Pastef bokk na ci parti politique yi gën a structuré wu ci réew mi. Buñ nee structuration, mooy département, commune boo dem tey ci Sénégal, am na cellule Pastef boo xam ne benn bu ne ay centaines wala ay milliers de membres ñoo ci nekk. Boolewuñ ci ñi nga xam ne amuñu carte membre Pastef, duñu militant actif, mais Ousmane Sonko lañu bëgg, dañuy dem meeting, di dem manifestation ak bépp xeetu rassemblement, di dugal seen xaalis ci parti bi. Léegi comme que Macky nee na tas nañ parti Pastef, maanaam tey benn kuréelu parti bi amul droit wu rassemblé wu woote waxtaan, xam leen ni loolu du handicap, déedéet, avantage bu rëy a rëy la, ndax tey kenn mënatul dugg ci koñ naan diw ak diw ñooy responsable Pastef. Tas ngeen parti bi, léegi assumé leen, dootu leen xam fu mbir yi di bàyyeekoo ak kan ngeen di topp. Yow mi ñuy seetaan, jàppal ni bés ni ki tey yaay capitaine sa biir koñ, ci quartier bi nga dëkk. Xam nga beneen ba ñeneen ñoo xam ne miinante ngeen, bokk le même combat muy libérer Ousmane Sonko. Doxantul ba këram, dajaleen ci biir néeg yi, teg seen ataaya pour waxtaanaale. Bu leen créer groupe WhatsApp, bu leen wootante téléphone, bu leen envoyé wante ay SMS di wax ci dara lu jëm ci wàllu manifestation. Lépp lu ngeen di def ci combat bi, bët ak bët lay doon, ku ne teew, xam ne lii mooy stratégie yi, xam yan heure ak yan moment ngeen di dajaloo ci benn bërëb pour def li ngeen di def, message bi yegg ci ku nekk. Information yi de bouche à oreille lay doon, yëg jottali sa morom. Fàtte leen téléphone yi, dëddu leen groupe WhatsApp yi, appel yeeg SMS yi naka noonu. Donc meilleure stratégie d'organisation ci guddi yi ñu toll mooy lu ñuy def mu doon waxtaanu biir nekk na patriote yi nekk ci quartier yépp mobilisé wu, boole seeni doole ci tekk ak tey, bañ koo boole wax cu bari pour tëral seeni plan. Beneen stratégie bi mooy indiwaat le concept ville morte. Actuellement boo demee Ziguinchor, ñi ngi koy réussir bu baax a baax, te noonee la war a mel ci bépp région ci Sénégal, rawatina Dakar bi nga xam ne mooy la capitale. Lu tax exemple Ziguinchor? Mooy jeunes ya fa nekk xaaruñ benn leader wala doomi aadama bu ñëw régler leen seeni problème, newuñ di jooytu pour kenn dimbali leen. Dañoo jël seeni responsabilité, tëral seeni stratégie, di ko doxal comme ni mu waree, muy porter ses fruits ba tey. La même stratégie buñ ko appliqué Dakar, 2 fan situation bi dafay décanté wu, Ousmane Sonko dafay génn prison te Macky Sall dinañu abal par force, ndax économie réew mi moo dul supporter concept ville morte boobee. Encore une fois, lu tax concept ville morte am solo mooy ñépp ko yëgandoo, muy ki toog naan sama yoon newu ci ak ki def li muy def ba noppi yaakaar ni dafay woy di dund tranquillement ci dëkk bi. Loolu nag ni muy demee mooy bu jeunes yi organisé wu ci quartier yi ba noppi, nañu yeewu fajar, ciblé comme niñ ko defee woon lépp luy jaaruwaay, moo xam autoroute nationale ak péage, VDN yi, TER beeg lépp luy voie de transport. Mbir yi jarul ñu koy raay raayal. Objectif bi mooy paralyser complètement dëkk bi yépp, dara du dem, dara du dikk, tant que Macky Sall mi ngi woy di jéem a toroxal ay gor, te bii yoon bu tàmbalee doom ab tànk abluñu suñu réew. Boo jëlee par exemple capitale bi, bu département yi di Rufisque, Pikine, Kër Massar, Guédiawaye jëm biir Dakar respecté consignes yi, songu route nationale yi, autoroute à péage, TER ak VDN yi, ñëpp daañu xam ne réew mi am na lu fi xew. Lii mooy nekk effet déclencheur bi tax ñi toogoon sax jógaat. Lii mooy tax ñi sentirul woon sax concerné ci jaay doole gi fi am xam ne jàmmi Ousmane Sonko mooy jàmmi Sénégal. Bu ku ne maîtriser sa quartier, sa commune ba sa département ba noppi, loolu mooy nekk première étape bu ñuy permettre ñu àndandoo jubal centre ville. Mbir mi étape par étape la.
Da ngay dominer sa quartier ba noppi, boo ci paree mën a tegaat beneen jéego ngir yegg ci niveau bi gën a kawe. Combat bi nag, bi ci njëkk mooy muur sa kanam ak mooy bu mënti doon. Nit ki mën ngaa dem manifester ba pare te kenn du xam ni yaa ngi woon sur le terrain. Gannaaw muur sa kanam, nga fexe ba yére bi nga soloon dootoo ko jëfandikoo, taal ko wala nga suul ko, bul bàyyi benn indice. Yeneen yi nga xam ne nag ay jumtukaay la, moo xam cocktail molotov, mbuusu peinture yi neutraliser oto takk der yu nu mel. Lien yaa ngi ci description vidéo bi. Na groupe bu nekk pare ci fànn yépp. Fiñ koy terminer mooy combat bi na ku ne xam itam ni course de fond la, du course de vitesse. Dafa laaj constance, dafa laaj endurance, dafa laaj aussi mental. Mental mooy teg nañ suñuy stratégie, demeewul comme niñ ko bëggee woon, mais duñu bàyyi. Dañuy remobiliser waat les troupes, dàqiwaat plan B, plan C, plan D ba plan Z. Mbir yi naam mën naa nekk combat bu gaaw lool bu dee ne ñëpp génnandoo nañ, waaye mën naa itam doon un combat dans le long terme, te faaw ku ne préparé wu ci mentalement te bañ a découragé benn yoon. Booy jàkkaarloo koo xam ne du bàyyi, danga koy wan ni maa la gën a dëgër bopp, ndax benn signe de faiblesse bu ko sentiree ci sa xar kanam, sa waxin mbaa ni ngay doxalee, mooy yaa ngi koy may doole bu koy permettre muy gën a mën a dal sa kaw. Nañ ci bàyyi xel. Kon taxa solo bi tey loolu ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.